Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen ñi safoo di suivre seen leader du Média Info TV, ñu leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni que mooy Yoff Dagoudane, fekk fi ki nga xamante ni que mooy Petit Enfant. Petit Enfant di mbër moo xamante ni que mbër mu ràññeeku la si làmb ji, nekk fi nga xamante ni que mooy écurie Yoff, nekk mbër moo xamante ni que ay qualité am, njàmbaaram ak xeetu bëreem ak xeetu feccaam ak xeetu salañ salañam si làmb tey ma permettre na ko ñu bari xam ko si làmb. Tey mu am bés war a bëre ki nga xamante ni que mooy Hercule, muy le 29 bi nga xamante ni que moom lañ dëmmal. Tey nag ñëw seet si ay mbokkam, seet si ñi nga xamante ni que mooy fan si clubam ak ñi nga xamante ñooy waaye koñam, naka la ñuy préparer combat bi ak naka la ñuy waajalee combat bi si digganteem ak ki nga xamante ni que mooy Hercule. Da nga may topp ñu xool pas mal de personnes ñi nga xamante ni que ñu ngi si koñ bi, ñu ngi si tali bi, ñu dékk leen suñu micro, laaj leen naka la ñuy waajalee bésu Petit Enfant bi. Ñu dem.
Combat bi waaw, ñu ngi koy waajal ak jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Baayam baax na, famille bi mu bokk ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo dëkk fii si Dagoudane. Xale bu yaru la, kenn masula am ak kenn xaal ma Yàlla, masula am ak kenn benn problème. Dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam loo xamante ne Yoff gépp xaj naan si, ndax bu amee rek Yoff gépp dinañ am.
Moom depuis xale ba te dafa bëgg a bëre.
Mais comme loolu la bëgg, dañ ko siy jàppale. Nit li mu bëgg rek lañ ko siy jàppale. Waaw, sama jarbaat la, mais nee na man maa yaayam, sama jëkkër moo ko yar presque bi mu nekkee xale ba tey. Petit nag ku baax la, ku yaru la, ñu di ko ñaanal ndam rek te incha Allah dina am lu baax ndax dafa baax.
Xale la mais ku am fit la, am na fit te lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Waaw, man loolu xam naa ko si moom.
Petit Mbengue dafa doon na ay mbër si Dagoudane. Ku nekk xam nga ne Petit Ndey Ndooy mooy yaayam. Ndey Ndooy ñinga, Ndey Ndooy Santa doon magam. Santa bëre ba bàyyi, nekkoon fi ak ay mbër, ay ñoom Aliou Ndiaye Thiom, ay ñoom Mour Gueye, ay ñoom du Jaañ, ñoo ñëpp nekkoon fi, nekkoon ay mbër. Bon, bu Yàlla defee ñu dem ba jamonoy dox, Yàlla indilaat ñu mbër muy Petit Mbengue, mënuñu lu dul ñaanal Petit Mbengue mu nekk sëtëb ñi ngeen ñaari yoon. Dañu koy ñaanal Petit, làmba ji ma jëm, Yàlla na bur Yàlla defal ko si jàmm, Yàlla na ko si Yàlla defal ndam, lépp lu mu séntu si kanam Yàlla nay ay ndam. Sañ na ñoo ñaan loolu ndax ay julit lañ. Làmb nag daan ah daanu la tudd, waaye dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na dem daani ji.
Le 29, waaw, contre Hercule.
Ndam lu sedd guy sa barke Seydina Mohamed.
O waaw, collectivité bi lébu bi, xam nga Ngor ngay wax, Wakaam, Yoof, waaw, ba Jandeera fépp, waaw, tund lébu yëpp nag le 29 contre Hercule. Mais bu ñu suñu jógee foofu aussi, waa ñun xam nga waa ay waa Ndande lañ. Waa Ndande buñ ko waxee ñu ngi wax xam nga dameeli Kayoor yi quoi. Waaw, foofu fanweeri buraax ñett yëpp, waaw, suñuy maam lañ. Waa dameel ma Samba Tako, waaw, ba si ay dameel ma, waa dameel Déthié Funjoogo ñëpp. Donc ñu ngi oo waa Sénégal ndax combat la boo xam ne mooy combat wu tijjeeku bu waa Petit l'Enfant. Moo tax doon na làmba joo xam ne daal ñu ngi ñaan Yàlla xam nga may ñu si ndam lu kawe suñu njortu. Waaw, di ko ñaanal ndam ndax xam nga Petit, waa suñu mag la, waa bu ñu yaroon dool fii ñu xam waa njàmbaaram, waa ak sañ-samañ. Donc am nañ yaakaar daal.
Di ñaan Yàlla fa mu daa jaar, Yàlla jaarale ko fa si kàttanam ak mbaaxam, si barke Seydi Serigne Babacar Si mi ñu yaakaar. Ñaan ndam rek incha Allah.
Mu def ndànk tey jox ki muy bëreel cër, xam nga la mu jàng ko ba xam fan la koy jaar, doog a mën a jàkkaarloo ak moom, def ak def lu muy def ak moom quoi, xam nga la. En tout cas daal l'essentiel daal, ñun waa Dagoudane, ñun waa Yoff daal, ñu ngi koy ñaanal ndam, Yàlla may ko ndam si barke Seydina Mohamed, parce que Petit ñëpp la jox respect, ñëpp la jox cër.
Yàlla jaarale ko daal fa mu ko daa jaarale, ñu bañ see am benn déception, am si nag lu kawe suñu njort, ndax Petit xale bu baax la, bu yaru la, bu joxe cër, macha Allah. Man daal Petit xam naa ne boo ko gisee day mel ni man sama yëfi bopp la, ndax jox na ma cër daal, cër boo xam ne te mën naa kaf, mën naa ree. Man daal dama koy ñaanal si Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy si bésam bii, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, si barke Serigne Babacar Sy.
Ah, biñ ko mujjee daan boobu moom miti woon na ma lool, mais après gëm Yàlla, xam ne gagné ak défaite ñoo ànda, sant ka Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu bañ a amaat.
Muy géwalu, maay géwalu Petit Mbengue, muy xale bu yaru, xale bu baax.
Yàlla na ko Yàlla may ndam, di leen jël matuwaay yëpp ba Yàlla may ko ndam, ndax Petit dafa yaru. Petit ku joxe cër la, wóor na Yàlla, def fu benn dégât.
Fii ñëpp a ko bëgg, xale mag ak ndaw ñëpp a ko bëgg. Bu lay nuyu day taxaw nuyoo yow jàmm sant yow, dafa baax, wóor na Yàlla. Yàlla na nekk muuram yaayam, billaay xale bu baax la.
Booy tëggal xale bu yaru bu ab quartier yëpp, ab dëkk yëpp ka, yaakaar naa ne comme niñ ko daa tëggalee rek lañ koy tëggalee. Mu doon xale boo xam ne dañ am si moom yaakaar lool, xam ne liy Yoff di jooy, Sénégal di ko jooy, yaakaar naa ne ku nekk xam ne star dafa manqué si làmba ji instant, parce que ñun ku nekk xam ne star yi ñu am yëpp, yaakaar naa ne mag ñuy jeexal lañ. Kon daa am beneen génération bu war a ñëw, ñu siy séntu Petit muy sunu mbër.
Ku nekk xam na ne mbër li ko jik jigul laneen. Mbër entraînement bu metti moo ko jik ak teel a tëdd nelaw, bañ a fo. Bu loolu amulee, li si ginnaaw lépp ñun dinañ ko complété si kattanu Yàlla. Na tëdd nelaw di visionner combat bi, saa bu tëddee di def lavage. Lavage su ma ko waxee mooy toog di xalaat si làmba jooju, kii su ma demee lan laa war a defante ak moom. Li gën a neex nag mooy ubbante galgal ubbul làmba, waaye bi yóbbante mën naa ub làmba. Ndax lan mooy Petit ku nekk xam ma ne du caaxaane làmba. Petit ku nekk xam ma ne du kuy fo, waaye bët li koy fatt du ko gis. Dañuy ñaan Yàlla Petit ñu di la digal ne la lépp loo man si teey defal.
Demee mu teey rek, wane yar ak teggin comme ni mu ko daan wanee, ndax yar rek lañ xam si moom.
Bëre bi rafet na, ñaaw na, mooy jàpp naa la daan naa la rek mooy l'essentiel bi. Bëre xeex bu bari bi jaru ko, dóor pour ut bunta la, foo amee foo jaar jàpp daan rek dem ñibbi. Loolu daal lañ koy ñaanal Yàlla, ni ko Yàlla daan maye mu maye kat yi incha allah.
Sëñ Fallou waxoon bu nee kër kër neel tekk, bu nee tekk neel yollo.
Naa ne nag ñu ngi oo ñëpp nag, ñu ngi oo waa Sénégal, ñu ngi oo surtout Yoff, di si oo waa Daagudaan yëpp ku parce que dañuy tëggal mbër moo xam ne dafa neex a tëggal, ndaxte damay wax ne lépp loo xam ne day naaw rek, yaakaar naa ne bu ñëwee fii ay bés ba dina régler, parce que dinañ foor junjungi foor sabari. Lamba bi ngay gis nii, lamba bi ngay gis nii, lamba Petit ba Petit rek lay génn. Li mooy am lamba mooy cool bi ngay gis, moom lañ koy bàkkee, te yaakaar naa cool bi dina génn, ñu jaar fi ñu daa jaar. Et di sant ñëpp di gërëm.
Xale bu ami teggin ba mu duddoo si Daagudaan gi ba léegi kenn xamalu ko dara. Bu gisee mag day taxaw ak moom, waxtaan ak moom, nuyoo ak moom, dif ko fa xale yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg yàlla na ko Yàlla defal.
Ndax Petit xale bu yaru la, bu joxee cër. Petit bu la gisee da lay nuyu, jox la cër. Man day bi ma nekkee si Daagudaan ba tey xamaluma ko dara. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm si barke Seydina Limaamu Laay alayhi salaam mi mu yaakaar.
Muy itam xale boo xam ne bii wax dëgg Yàlla day ñun xamuñu si moom lenn lu dul joxe cër, yaru, vraiment jox ay kilifaam li ñu moom. Donc ba tey jii nii rek, tey jii bi ma gisee pancarte bi si kaw fii ñu teg sax, maa ngi naan pancarte bële fa mu nekk dafa sori, nañ ko wàccee ñu taf ko si miir yi pour nit ñi gis ko. Comme Petit dafa am combat, donc ñu préparer combat bi si jàmm comme niñ ko daan préparer rek, ñaanal ko Yàlla itam bu demee mu am si ndam lu wér, ndam lu itam kawe njortam, loo xam ne li pratiquement ay ndam yu mu daan am la. Vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Xale bu baax la, wax dëgg Yàlla, xale bu joxe cër la. Petit wax dëgg Yàlla day ku si nekk si dëkk bi mën na ko seedeel loolu. Koo demoon si moom tey mun la wax lenn lu dul ko joxe cër la.
Kenn taxawatul quoi, kenn toogatul aussi. Waaw, ndax ñëpp a ngi daw si làmb ji rek.
Petit dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku nekk xam na ne yaayam dafa sonn si moom, te yaakaar naa ne doom ju ñaan yaay ji ñaanal rek, kooku dañuy am si moom yaakaar. Ñu ngi siy oo waa Sénégal ñëpp. Fii moom incha allah dinaa fi génn sans sabar.
Petit moom waa mbedd mi kam moom dama ko jur rek jox ko waa mbedd mi. Su may wax si moom sama xol day tooy, ndax juruma ko moom rek, mais dafa teel a bàyyam jàng. Waxee mu ne sama yaay laay dimbali, bàyyi lépp, dawaluma bañaluma dara daal. Am na yar, am na teggin. Bu Petit amee combat, presque ñoom ñoo moom combat bi. Man damay toog rek di leen seetaan, lépp ñoo koy dox, fu mu dugg ñoom ñoo fa dugg. Ma di leen ñaanal ñoom ñi itam li ñuy séentu si Petit Mbengue, yàlla na leen ko Yàlla suñu borom bi may, Yàlla bu yaakaar tas, parce que ñoom dañ sas Petit. Petit bu nee bàyyi naa bëre sax ñu yëkkati ka. Ma ne ko man aw ma daal lu ma la jur rek bàyyi la, ñoom ñooy sa lépp. Te nit ki boo gis ku la bëgg rek kooku moo la sonal. Ma di ko ñaanal li ñuy dugg nii, yaa ñu si dugg si bismillaahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamina. Li ñu siy séentu yàlla nu ko Yàlla suñu borom may te mu jikka. Waaw, moom rek nekkul Yoof de, mais xalaat naa ne Yoof li mu fi am bariwul ay moroom yu ko fi am, te si ñu mujj a dugg si ko arène bi si la bokk.
Mais lépp yaram moo ko may ak tegginam. Man fu maaw dana ma Petit li ma jëkk a ne si moom yaram ak tegginam. Petit ku mu romba jaar dana jox la loxo, loo tuut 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 jaar dana jox la loxo. Du sàllalu kenn, du taalal kenn loxo. Loolu ma di si doolee sant. Neex na neexul parce que bëri lu nekkaa si nekk, lu nekk moo si am daal. Mais comme li ma la wax rek, du si man, si nit ñi la ko ñi ko bëgg ñoo si ñoom la. Sama ñi nga xam ne depuis xale ba tey ñooy ànd, muy ñoom Albert seen groupe bi, Aline magal leen lépp lu ñuy dugg moom la sa tànkam di jiitu, moom la si loxoom di jiitu. Te mënoon na kaa seetaan, neexul moom. Toog di ñaan rek, teg lépp si loxoy Yàlla. Man combat mo dama koy toog seetaan télé ba mu jeex. Dan naa maa mère bu ma liggéey yow Petit buy bëree noo def, ma leen toog si télé bi yor sama kurus di ñaan. Du benn combat bu ma mas a tëdd yëpp damay toog ni jaakarax télé bi di ko seetaan ak xale yi ba lu ko si Yàlla may ñu xam ne lii moom la ko si Yàlla may. Man du ma si am dara lu ma si xelaat parce que moom li mbër li ko si dugal nii, Petit amul doole, fit rek moo ko si dugal. Am na ñu ko ëpp a doole nekk si arène bi, mais moom fit rek moo ko si dugal. Man rek comme li ma la wax, damay toog di ñaan rek teg lépp si loxoy Yàlla. Waaw, ba Yàlla may ko si ndam. Chaque jour noonu laay def. Bu essayé te bu may ñaan dama naan Yàlla na gën si moom, parce que nit ki loo koy ñaan danga koy ñaanal mu gën si moom. Dama koy moom laay mujj tàggatoo moom si biti. Li ngay wuti ji bu gënee si yow, Yàlla na la ko Yàlla may si barkeb Seydina Limaamu Mahdi yu mi ngi yaakaar. Petit Petit ñëpp mu gën a góorgóorlu rek. Cër bi mu joxe si Yoof gépp, waxuma Daagu Daan, Yoof gépp, cër bi mu fi joxe ba ñëpp di ko wax, ñëpp di ko ñaanal, mu gën see góorgóorlu. Te xam na làmba du ay caaxaan daal. Boo si xësee ba jugg, du yow sa ngëm-ngëm moo la si tax a dugg. Ngëm-ngëm googu ngay jàpp rek, bañ see boole affaire u caaxaan. Boo si boolewul affaire u caaxaan rek, am sa ñaani waajur da ngay dem. Waaw, parce que fii ku fi dem rek sa waaju say waajur la ñaanal nga dem. Li ma leen wax rek, dolli ñaan rek. Comme nee naa la ñëpp ñoo ko soxla, du man rek dama ko jur ba pare joxe ka. Yoof gépp a ko soxla, ñëpp a ko soxla, moom rek nekku fi si mbër de. Mais moom buy bëre, man li may gis fi si ay oto mu di fi départ ak mbooloo mu koy toppa, jafe na gis si mbër yu ndaw yi fii. Lépp gëm-gëmam la ak respect ak li mu bëgg tam. Waaw. Ñaan rek ñu dugg si bismillaahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan kilifa yi diine, kilifa yi aada yëpp ñu jàppal, ñaanal ma sama doom, jàppaleel ma ka, dooleel ma ka ba yaakaar ji Yoof am si moom Yàlla may ka ka te mu jikka. Loolu rek laay ñaan.
Naaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi ñu sant Yàlla ba pare, julli si yonente bi, sant suñuy waajur ñun ñëpp, di sant suñuy wasila yi nga xamante ne ñoom la ñu Yàlla jox fii Sénégal. Bu ñu limee dañuy juum, moo tax dañuy boole ñëpp di ñaanal xalif généraux yi fi nekk, yal na leen fi Yàlla bàyyi te yàggal leen fi. Bés bi moom dañ koy waajal comme ñun daan waajalee yeneen bés yi, parce que saa su ne bu ñu amee combat da ngay dox nit ñi naan laan sa waay am ngeen combat, am ngeen combat. Man boo waxee ma ne la Petit dafa jël làmb, ma ne la Petit comme moo opté pour bëri rek, lu ñëw rek dañuy jël, du ñu delloo dara. Làmb bu ñëw dañ koy jàppe comme làmb yi ñu weesu. Premier combat bi noonu la woon, deuxième ba tey Yàlla def ñu ngi nekk suñu cinquième combat. Nañu doon waaje toujours noonu la ñuy waaje. Ku si nekk ak tâche ba nga xamante ne moom ngay gérer. Ñiy gérer organisation ñu ngi si organisation saa su ne, ku mel ni Albert Sarr bi toog di xarit si Petit ak yeneen gars yi, moom mën naa ne moom moo gérer organisation bi, parce que lépp moo koy coiffé, mooy dox lépp. Oo la ne la allo Zin, dañuy def lii lii, ma ñëw taxaw. Petit moom li may wax toujours rek, nit ñi dañu wax lépp, kon man bu ma waxaatee répétition lay doon, mais tubaab dafa wax ne la répétition elle est pédagogique. Petit yaru na, Petit tee na, Petit du sàllar ni mag, du sàllar ni ku ndaw tamit. Petit fu mu la seen dina jàll ñëw nuyu la, taxaw wax ak yow. Bu amee dara lu mu soxla dina la oo ne la kat conseil bii nii laaj la nga conseillé ko si, te la nga koy wax noonu lay def. Kon loolu rek cër la boo xamante ne jox nañu ko ñun ñu muy àndal ñëpp si wàllum bëre mi. Man toujours dama naan man manuma di wax si Petit parce que na ma melax moom moo tax, ndax suñ ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Yaa Maguette Ndiaye moo jur Ndey Ndoy, Ndey Ndoy jur Petit, Caan Ndiaye jur As, As jur ma. Ñun ñaar suñ ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax lambu Petit bu ma demee ba stade, bu arbitre bi waaj a sifflé damay génn toog si biti, manuma xool làmbam. Waaye bu ma nekkee fii nii, Yàlla may na ma de, am na lu may sentir. Buy neex rek dama naan gars yi day neex, bu ñu ragal dara, def li ci war. Di si woo ndëkk suñuy mbokk yëpp, ndànd laay commencé, ndax yaa Maguette Ndiaye mi way juróom bu jigéen ndànd la jóge.
Muy Maam Kumba Fall, muy dammel. Kon Petit Mbengue dammel la, nekk fii si Yoff di bëre. Kon buy bëre dañuy woo waa Ndande gépp, woo leen ñu ñëw si bés bi. Di woo tamit waa Ngor ak waa Wakaam, ndax bu ñu xoolee ñun dañoo tase noonu, ñi dañu nekk Ngor, ñi nekk Wakaam. Lébu gi noonu la dëkki, moo tax ñu naan tànk Ngor, Wakaam, Yoof. Kon mbërëm Yoof dañu naan mbërëm tànk la, te Petit mbërum tànk la, du mbërum Yoof, du mbërum daagu daan. Ku dul mbërum daagu daan doo mbërëm Yoof. Yaakaar naan bu ñu nee mbërëm tànk la, ñëpp war nañoo mën a ñëw teewee ko, taxawee ko, jàppale ko si bés bii nii, te xam ne seen doom mooy bëri. Di woo nag le premier magistrat de la commune, monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, ñu ngi koy woo si bés bi. Ñu ngi soog a yee moom, ndax mu ngi soog a toog ñu am combat. Toog bi mu toog nii ñu am si combat, yàlla na ko jik, yàlla nañu si Yàlla may ndam. Kon ñu ngi ko si woo si bés bi pour mu ñëw jàppale ñu si bés bi. Di woo tamit le ministre de la santé, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, daana jàpp si suñuy combat. Chaque combat bu ñu doon am daana si jàpp. Kon ñu ngi koy woowaat si combat bi. Di woo tamit sama mag, sama xarit Babacar Mbaye Ñanga, ndax moom mën naa ne booy toujours boo waxee dañ naan seen président d'honneur Mbaye Ñanga la. Kon moom tamit ñu ngi koy woo si combat bi nii, mu ñëw jàpp si. Di woo ñëpp, képp kuy bonne volonté nekk si biir Yoff rek, ñu ngi lay woo si combat bi pour nga ñëw jàpp si, jàppale Petit Mbengue, ndax Petit doonatul Petit Daagudaan, Petit tànk gépp la. Kon ñu ngi woo waa tànk gépp pour ñu ñëw jàppale ko si bés bii nii. Di wax ne rek tamit que ne li ñu yor wóolu nañ ko. Bu ñu tëddoon di nelaw sax, ñu ñëw nañu Petit day bëri suba, dañu naan aywa, ndax yaayam wax na ko léegi, Petit amul doole joo xamante ne nit ñi dañ koy gis, mais bu la téye di nga xam ne kii borom doole la, te Yàlla may na ko bëri bi it, te Yàlla may na ko mbooloo moo xamante ne saa su ne bu geesoo gis leen day gën a amu fit, day gën a dem. Kon loolu rek sant Yàlla la. Ñun saa su ne dañuy pare parce que lépp sunu borom la ak yaru Petit. Petit mën naa ne yaram moo tax Yàlla da koy jàppale si lu bari. Saa su ne bu ñu waree bëre, bu ñu amee difficulté sax, le jour yi léppay réglé wu, lépp day lijjantiku. Dañuy toog fii, bonne volonté yi ñooy ñëw di si jàpp, ñii duñu may ay kaar, ñii duñu may ay tikki. Ñu ngi si woowaat ñëpp pour ñu ñëw jàppale ñu, ñu mën a yabaat ay kaar comme nañ ko doon yabe. Ndax làmba ji weesu juróomi kaar la ñu yaboon dem, làmba ji bëgg nañoo yeb 10 kaar yóbbu ko si stade ba. Moo tax dañu bëgg bu ñu jullee tisbaar ba pare, di ko wax supporter yëpp nañu yabu yéeg si oto yi dem jiitu Petit Mbengue, mën a toog am ay place, ndax mooy bëre avant dernier combat, combat spécial bi moom moo koy bëre. Ñu xam ne waa tànk ñëw nañ, ndax saa su ne bu ñuy bëre waa Ngor ak waa Wakaam yëpp dañuy ñëw fii di jël si oto yi, ñu àndandoo ñoom dem, Yàlla may ñu dem, ñu àndaat ak ñoom ñëw fii nii jubilé. Kon ñu ngi woo ñëpp pour ñu teel a ñëw, ñu teel a génn. Bu ñu jullee tisbaar ba pare, añ, def lépp, tegu si yoon wi dem stade, xaar Petit Mbengue foofu mu ñëw ñu dalal ko. Ndax mbër bu la jiitoo stade, bu duggee gisul ay supporters rek, tuus bi du neex, ndax bu boobaa du rythme, da ngay tëgg rek mu tuus dem. Te bu fa supporter yi nekkee ngay tëgg, supporter yi di yuux di tàngal si kaw. Dama doon supporter, dama doon nekk si kaw nii, Petit tàngale si suuf, may tàngal si kaw noonu di yuux. Lu mu laaj dama koy def. Làmba moom, làmb Petit, lu mu laaj dama koy def. Bañ naa ko ba le jour ji sax mën naa ne du ma ñurug nit, kaneen laay doon. Moo tax ñu ngi woo ñëpp daal, di sant tamit bu baax suñu maam yi nekk fii nii, yaa Maguette Ndiaye, Baye Labba Ndiaye ak Baye Bada Ndiaye. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ñooñu mën naa ne tey jii nii nu ñu mel sañ naa ne ñoom la, ndax bu Petit waree bëri dina dem si ñoom ñëpp ñu téye ay loxoom ñaanal ko. Man bu ma ko gisee mu dugg si Baye Labba rek, ndax Baye Labba mooy suñu kilifa ñun ñëpp, njaayeen gépp mooy kilifa gi. Petit bu duggee si moom, bu ko Baye Labba téyelee, ndax nit ku sell la, ku am cër suñu borom la, bu ko ñaanalee rek dañuy am xel day dal. Moo tax toujours day def noonu, te bii tamit dañ koy defaat, delluwaat foofu noonu. Le jour yi xëy def nañu daan def, bugat ñëw rëkkal ñu fii nii, ñu nit ñu rëkkaat si biir, pare jël oto yi ànd ak oto yi dem defi la nga xamante ne moom la ñu daan def. Bëre jàpp daan bëre ñibbi, ñibbi si kese. Ñun loolu lañ si xeex arène bi, xeex jàppala daan la ñibbi kese.
Tout damay nuyu ñëpp quoi, damay nuyu ñëpp Info TV voilà. Démb lañ laa gisee Ouzin le président, Ñu waxtaan pour trouver accord boo xamante ne c'était pour ñëw moom sax mu jàpp si, parce que daf si yàgg a jàpp. Mais bi ñu trouvé, bi ñu demee ba waxtaan, dafa mel ni sax moom mooy sponsor officiel bi. Ndax li mu ñu defal nii peut-être rëy na quoi, rëy na trop, ndax xaaruñu woon loolu. Ça veut dire ñu ñooy premier mbër moo xamante ne nii nekk goo mbër mu ndaw am sponsor. Mu ne loo xamante ne bëgg nañ mu gën a jëm kanam quoi. Di ko def nag défi pour yeneen mbër yëpp. Yeneen mbër yëpp ku si nekk boo amee combat nga def ko événement, kon ñun niñ paree pour def ko. Te loolu bu amee ñëpp dinañ ci gis seen bopp, télé bi dina ci gis boppam, mbër mi dina ci gis boppam, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Sa combat aussi nit ñi dinañ ko yëg. Kon ñoo ngi lancé défi boobu si mbër yi fi nekk yëpp, ku amati combat defal ni ñun. Pare nañ pour di démarcher chaque jour, di def loo xamante ne nii moo gën a rëy di ñu defoon. Te yaakaar naa ñu ngi si tànk yooyu quoi. Ñu woo ñëpp nag pour ñu jàppale ñu si loolu. Pour ñu ma am nañu ay objectifs yu bari nag, ndax tey jii bu ñu toogee di réunion des fois boo ñu xamulee boo ñëwee fekk ñu fa da nga naan booy dañu ëppal, waaye ñun fi ñu teg baar bi dafa kawe. Wala bu ñu paree naan ndax ñii tey Balla Gaye wala Modou Lo la ñuy ngemb. Je parle na si côté lijjanti quoi, côté organisation, pas si préparation yeneen yi. Ñu ngi jéem a teg baar bi fu kawe kawe kawe. Te loolu nag day laaj ku ñu jàppale quoi. Déjà comme ni ma ko waxee, ñoo ngi remercier borom télé bi ak ñi toute l'équipe. Aussi di xaar ñeneen ñi pour ñu ñëw jàpp quoi. Ndax man li ma gëm mooy nit sa mbokk da nga koy jàppale. Sa mbokk da nga koy jàppale. Te ñun Yoff ñu ñëpp ay mbokk lañ. Donc ñoo ngi oo ñëpp di xaar ñëpp aussi quoi. Ñoo ngi xaar ñëpp ndax ku si nekk si ñun boo yëngu si benn affaire bëgg nga ñu jàppale la, te bëri dafa metti. Certes nag ñun dese nañ xam bëri bu baax, mais au moins si organisation bi ñu nekk nii dinañ soxla ñu jàppale. Certes looy gën a dem di gën a am expérience, mais comme combat yi passé amoon nañ feuille de conduite, cette fois-ci aussi dinañ ko amaat. Mais dañuy ñaan tamit ñi nga xamante ne nii bokkuñu see staff yi wala bokkuñu gënuñu, maanaam ñun gënuñu leen jege mbër mi, mais Yàlla dogal na ñun ñooy préparer mbër mi, ñu jëm si ànd ak ñun quoi. Ndax loolu mooy nekk problème bi, ndax tey jii mbër mënul nekk fële di entraîner benn moromam lu yàgg nga ñëw nga nekk yemal fii, xam nga loolu neexul dégg, mais làmb moo ko laaj, organisation aussi moo ko laaj. Li affaire bi laaj dinañ ko def wala déet, ndax man mii nii rek bésu combat am na foo xam ne aw ma fa accès. Te mbër mi du ma ñoo bokk CI, ñoo commencé ndoo jàng, aayul woon dëgg moom, aayul woon dëgg, mais ñoo bokkoon classe. Non, Petit kay kenn Petit bés bu xeexee si làmb ji xam naa dañ koy aj ne dootul bëri, parce que dafa nekk xale di xeex rek. C'est-à-dire man mi nga xam ne maa juddoo ndox moom foo ndox moom am na foo xamante ne nii mënuma fa egg bésu combat bi. Kon keneen bu ñëwee ñu yemale la aussi nga jël ko positivement, ndax làmb moo laaj loolu. Mais combat bi am nañ loo xamante ne nii ñu ngi koy préparé, bu paree ñëpp dinañ ko gis, te dinañ si oo Yoff gépp, mbër yëpp ñuy def noonu. Ndax buñ ko defee maanaam dañuy yéegal niveau bi Yoff. Te ñun liñ nar moom, liñ nar sérieusement, bu si Yàlla àndee dinañ gis ne certes ay xale lañ nag, mais ñun suñu bët fi ñu ko teg du fii yëpp. Ndam nag Yàlla moo ko moom, ñu ngi ko koy ñaan moom may ñu ko, mais li ngi si war yëpp dinañ ko def ba mu mat. Nañ def la ba mu mat aussi. Di ñaan ñi nga xam ne ñoo ñuy fekk si bésu combat bi ñu comprendre ne ku si nekk am na foo mën a yem, te lépp si respect lañ koy teg incha allah. Ku si nekk fi nga war a yem nga yem fa, buñ ne la fii la nga xam ne fii la. Loolu moom côté organisation boobu moom certes combat yi passé sax amoon na, mais bii dina gën a am, ndax ñu ngi siy bàyyi xel boobu ba léegi di si waxtaan. Si loolu lañ nekk incha allah dinañ ko réussir incha allah quoi. Waaw, sama kàddu bu mujj mooy comme ñi nga xamante ne ni ñun ñoo nekk Yoff quoi, nekk les bonnes volontés, ñu ngi leen di woo si combat bi ñu ñëw jàppale ñu. Ndax tey jii man du ma toog naan diw kaay jàppale ñu, diw kaay jàppale ñu. Kuy bëre ñun, kuy bëre Yoff war nañ la mën a jàppale. Am na ñoo xamante ne nii moom force dañu war a jàppale mooy maire bi, te incha allah sax dinañu jàppale, ndax contact yi jiitu baax na, contact yi njëkk am ak ñoom dafa positif quoi. Am nañ yaakaar ne dinañ ñu jàppale bu baax, mais dañuy remercier le maire sortant, parce que durant année yi mu fi nekk yëpp daf ñu jàppale, te gëm nañ ne bii sax dinañu jàppale, ndax moom mu ñu continuer di jàppale mbëri. Comme Jean ni mu koy waxee woon, am na nit yoo xam ne nag foog ñu remercier leen, du leen wala leen di remercier, parce que xam nañ ne dinañ ñëw, muy ay mbay ñaangaak genre yooyu noonu. Di remercier aussi Pape Petit Jules, lu mu metti metti metti, bu fekkee ne bokkuñu sax ni ñuy xalaate ñun ñëpp, ndax ñi man maa Papa man maa ko gën a bëgg a bëre, maa ko gën a bëgg a Petit di bëre, mais terewul bokk na si ñu mës a jëndal blogu ticket pour ñu jaay ko. Kon dañ koy remercier, di ko oo aussi, di wax ne dimbal dafay fekk si loxoy borom. Ñun mënuñu, ñun ñii nii mënuñu di oote di oo pour ñu dimbali Petit duñu ko dimbali. Muy man muy paa boobu Petit moo ñuy dimbali, ndax tey jii am na yoo xam ne lépp mënuñu ko wax quoi. Paa bi daal ñu ngi koy woo di ko wax ne Petit jàmbaar la, ndax loo ko dénk dina def résultat, jar na dimbali. Ñu ngi koy woo bu baax si combat bi, bu jaree seeti sax dinañ ko seeti toog ak moom mu jàppale ñu quoi, comme ni mu ko doon defee.
Aussi di remercier waat ñëpp, di gis kon waa dëkk bi aussi, Dagoudane, Yoff gépp, ñu leen di remercier. Ndax lii c'était à l'imprévu, dañ ñëw nii rek organiser ko. Démb laa waxtaan aussi, tey ñu tegu si, te gis nañ ne affaire bi xaw na réussir bu baax a baax. Ñu continuer si lancé boobu, di wax gars yi ñu xaar yeneen événement. Open press bi nag dañoo amagul jour normal, dañ ko programmé woon le 25, mais dañ koy décaler 2 jours, le 27, parce que dañu am suñ benn mbokk bu wa xewle fii programme buy faju ndëpp, ñu koy ñaanal mu am wér bu baax. Moo tax ñu décaler suñu jour, ndax ñaari programme xajul ci dëkk bi. Dañ ko décaler le 27 incha Allah, vendredi 27, ci penc mi. Ci penc mi lañ koy defee. Ñu ngi woo ñëpp nag ñu ñëw jàppale seen mbër bu baax a baax a baax.
Mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ni que moom lañ leen indiloon si seen waajal combat bu Petit Enfant. Di leen leeral rek, da am benn point bu ñuy leeral, muy télé bi nga xamante ni que mooy Média Info TV. Bàyyiwul benn mbër, yëkkuwul benn mbër, suufelul benn mbër. C'était juste ñi nga xamante ni que ñooy fans club bu Petit Enfant, ñooy ay dirigeants am, ñooy staff am, dañ ñëw waxtaan ak télé bi nga xamante ni que mooy Média Info TV, tënkaax ñoom si ay kàddu. Télé bi fas yéenee ñëw doon sponsoru Petit Enfant si li nga xamante ni que mooy bés bi muy waajal. Looloo waral tey ñu ñëw dafa leen spécial waajal combat Petit Enfant si digganteem ak ki nga xamante ni que mooy Hercule. Taataan nañ kàddu yi, ñëw nañ waxtaan nañ ak ay xaritam, ay ànd jàmmam ak ay mbokkam. Gis nañ aussi tamit kàddu yi nga xamante ni que waajuram bu jigéen yëkki na ko, mooy que sama doom, waa Yoof, waa Daagudaan ñoo ma ko gën a bëgg. Waa Yoof aussi tamit ak waa Daagudaan ñoom fësal nañ que ne Petit Enfant moom du mbëru Yoof, waaye mbëru tànk la. Tànk mu ngi ko waxee nag mooy Yoof, Ngor ak Wakaam. Kon nag bés bi mu ngi noonu, ñoom nañ def open press li nga xamante ni que mooy le 27 fii nga xamante ni que mooy pencu Daagudaan, muy Yoff Daagudaan si penc mi. Combat bi di le 29 incha Allah. Di leen jox rendez-vous le 27 si li nga xamante ni que mooy open press. Mais nag di leen wax ne mbër mi dina ñëw, dina jàkkaarloo ki nga xamante ni que mooy Paco, l'enfant du pays, gu nekk dëkk bi. Mu ngi nii man micro naa jàkkaarloo moom, ñu defante yu baax, ñu waxante lu baax ak mbër mi. Direct lay doon si li nga xamante ni que mooy page YouTube bu Média Info TV. Da leen wéy di commentaire saa yi buñ si nekkee, da leen wéy di aimer saa yi buñ si nekkee, waaye ne da leen wéy di abonné saa yi buñ si nekkee. Mbër mi ak Paco, Média Info TV bra.